Man bëgg naa leen te nuyu naa leen, képp kuy soppe Sidi Diop, sama woy wi yaa ko moom.
Jàkkaarloog Mounass, fas yéene nag ñëw si ay produits yi nga xamante ni moom lay defar, donc jagleel ko ñi nga xamante ni ñooy xale jigéen ñi pour ñu yànj, yaatal, rafet ba ku leen gis, macha Allah, mën leen a xool. Mounass, nuyu nan la.
Maa ngi leen di fay, waa Banlieue Fësël TV.
Mounass, gannaaw si bi nga fayee waa Banlieue Fësël TV, tey ñu gis ni da nga di jigéen jëng si benn affaire muy wàllu produit. Lan moo la dugal si wàllu produit?
Waaw, en fait produit yi moom dafa nekkoon amour ba pare, dama ko bëgg, dama ko yàgg bëgg. Du coup tout le temps nit ñi dañu ma doon inciter di may laaj: "Mounass, looy diwoo? Mounass, looy diwoo?" Loolu moo tax ma dem def ci formation, gën ko jàngaat bay defar samay propre produit.
Mu mel ni Mounass looy diwoo dafa ñëw wuyu. Gannaaw si bi nga ko diwoo, ñu gis ni teint bu rafet, macha Allah, nga ne faw xale yu jigéen ñi daal di rafet.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu expliquer un peu produit yi, nan lañ koy joxe ak benn bu nekk nu koy waral?
D'accord, produit yi nag gamme complète la. Comme par exemple bii mooy lait de corps bi. Lait de corps bi de ak à base d'acide de fruits la.
Continue.
Lait de corps bi à base d'acide de fruits la, ay fruits, ay produits naturels ñoo ci nekk, samay propre composition la, voilà.
Mais ñu gis ni tey société yi dañuy defar, donc di ménage, yor seen usine, yor seen ay moteur, ay affaires yooyu. Tey yow nan nga koy composé? Loxo la, ay matériel la wala lan?
Voilà, ay matériel la. Comme li ma la wax tout à l'heure, dama ko jàng ba.
Nan lay demee?
Voilà, bi lait de corps ultra éclaircissante la, à base d'acide de fruits ak ay produits naturels ñoo ci nekk. Sama propre composition la, man maa ko defar. Mu nekk diw boo xamante ne nii dalay xeesal, voilà, te amul benn effet secondaire.
Dañuy gis ni yenn diw yi day am effet secondaire, da nga koy diwu, mais boo commencé jël âge wala nga commencé mag rek mu commencé feeñ. Est-ce que bii aussi composant yi mën nga ñu xamal tuuti si nan lay demee, ci yan produit lay utiliser, day boole dajale?
Waaw, mën naa leen jox quelques kii détails ci composition bi. Comme par exemple day am poudre collagène. Poudre collagène baa nekk nii. Collagène, ñëpp xam nañ lu muy def ci yaram. Dina am poudre collagène, dina am vitamine E, dina am vitamine C. C'est des produits yoo xamante ne nii dafa lay aider, parce que en général ñi tàmm dépigmenté wu, seen yaram day gaaw a màgget, mais produit yi moo lay protéger contre loolu. En même temps dañuy def aussi ay anti-solaire yoo xamante ni day protéger sa yaram ci naaj bi. Looy gën di jël âge, doo am problème ak produit yi ngay utiliser.
Mu mel ni yaa ngi ko wax léegi si yenn vitamines yi ñu yàq, ñu xamee ko woon si lekk. Tey ndekete vitamines yooyu dina dem ba utiliser aussi wàllu yaramu nit ki.
Effectivement, vitamines yooyu bu ci nekk daa am lu muy def ci yaram. Fu mu nekk diw bi, en fait li muy kii ci kaw nii, li muy effet derme bi muy am, li muy liggéey ci kaw. Lii nii mooy complété ci biir. Lii ay kii la, ay gélule la, néocell, ay protéines la, ay vitamines, biotine, calories, dafa baax ci yaram. En fait ñun.
Yi tamit loxo koy defar wala importé?
Non, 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 lii ay produits américain la. Parce que boo diwoo tey ci kaw, yaa ngi diw ci yaram bi rek ci kaw, mais tamit day am lu muy wàññi ci biir, mooy collagène boobu noonu. Collagène boobu lii moo koy complémenté. Lii collagène la, bii mooy gélule collagène bi. Gélule bi da nga koy naan, traitement la, anti acné la, anti ride la. En plus dafa baax ci yaram, dafay dundal yaram bi. Ndax xeesal bi ngay xeesal dafay am aussi lu muy wàññi ci peau bi. Léegi nag li muy wàññi, lii moo koy complété. Moo tax may jaay gélule, parce que man ku may jaay dama lay jaay gélule yi, ndax gélule yi mooy liggéey ci biir. Bii poudre collagène bi la, bii dafa bokk ci mélange yi. Bii dafay bokk ci samay mélange yu diw, parce que collagène moom ñëpp xam nañ ni muy baaxee ci yaram. Lépp collagène, maanaam yaram dafay soxla collagène tout le temps. Yaram dafa soxla collagène, voilà.
Ah, gisaan nañ yeneen yi nga xamante ne ñu ngi si ginnaaw foofu. Diw yi yëpp a yem wala benn bu ci nekk ak?
Waaw, bu ci nekk ak lu muy def ci yaram la.
Donc bële ne lan lay def? Waaw, boobu nga yor noonu.
Bon voilà, bi rose pearl la tudd. Bi en fait base la. Balaa ngay diwoo lii, dangaa war a jël base bi ba pare, mooy protéger sa yaram. Parce que da ngay gis léeg-léeg nit di diwu di am ay cereek ay yenn problème de peau yi. Voilà, Ñoom dañ dul def base, dafa am loo war a jiital sa yaram balaa ngay jël xeesal di ko ci teg. Te kii chimiste yu bari xamuñu loolu. Da nga war a jël base ba pare balaa nga jël éclaircissante di ko teg sa yaram.
Ñu ngi sànni am na beneen pot bi nga xamante ni mooy pot bu xaw a yam bi, boobu lan mooy njëriñam?
Waa, bii savon bi la. Bii savon bi.
Maanaam su ma déggee si biir am na diw waaye am na saabu.
Voilà, diw bi saabu bi la war a àndal, bii mooy savon bi. Bii savon éclaircissant tamit à base d'acide de fruits la. Acide de fruits, bon voilà, ay produits naturels la, c'est-à-dire sama produit composition bi amul dara loo xamante ne ni day yàq yaram. Voilà.
Gisaat nañ ci beneen bu mel ni genre poudre bi.
Voilà, bii nag lii boo koy diw ci yaram, bii ngay diw ci kanam gi. Bii crème de visage la. Voilà, bii crème de visage boo xam ne pour kanam la, parce que kanam bi dafay sensible, peau bi li mu mën a supporter, kanam bi mënu ko supporter. Voilà, crème de visage bi nag pour kanam bi la, moom ngay diw ci kanam bi ba pare diw bi ngay teg ci yaram bi. Bii mooy base bi, bi mooy ñëpp appliquer avant ngay jël sa lait de corps. Savon baa ngi nii.
Incha Allah. Tey ñi nga xamante ni ñooy sa mbokk xale jigéen ñi, buñ si bëggee nan la ñu war a def? Dafa naa tamit ñi bëgg xam ni produit yi dañ si bëgg di jënd di jaay, est-ce que ñooñu aussi am nañu facilité pour ñëw di jël di jëm di jaay?
Si Parce que am naa ci ay clients yu nga xamante ni ñoo ngi Espagne, comme sama benn frère bu tudd Ndaraw, moom dafay exporter fii diw yi yóbbu ko foofu di ko jaayaat.
Dem ba France.
Waaw, mi ngi dem ba Espagne, mi ngi dem France, mi ngi dem Italie. D'ailleurs maa ngi profité di nuyuwaale sama cliente yu nekk Italie, ñoom Anna, ñoom Mounas, ñoom Adja Sow. Maa ngi leen di nuyuwaale ak waa Espagne. Sama jiw yi ñu ngi dem foofu.
Waaw, xale jigéen ñi nag noo leen di wooye pour ñu ñëw?
Voilà.
Ndax yow moom koo romb mu gis la war naa mën a ñëw moom, macha Allah.
Waaw, xale yu jigéen ñi ñu ngi ñëw, macha Allah. Waaw, maa ngi commencé di am base parce que ñu ngi ma ci xam, commencé xam bu baax a baax. Voilà, man maa ngi dëkk Pikine Icotaf, wetu banque Manko bi nekk juste après syndicat. Voilà, sama kër mi ngi foofu. Waaw, sama numéro téléphone WhatsApp bi mooy 70 988 15 82. Am naa aussi Tigo 76 329 26 57. Numéro Orange bi 77 618 09 93.
Mu mel ni yaa ngi yàngal xale yi.
Waaw.
Comme mbokk yi ni ngeen ko déggee, daw si leen ñëw fi nga xamante ni moom la leen ko wane di produit yi. Adresse yi dina daw si suuf comme ni ngeen koy gisee si écran yi. Waaxu leen daw si ñëw ut si ko, gën a yàngal seen bopp, gën a taaru, gën a wane seen i bopp ngir góor ñi gën leen a mën a nag, rawatina nag ak borom jëkkër yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ña ngay liggéey si liggéey yu xeeñ ñu neex yeeg yooyu. Mais kañ lay am ay parfum?
Waaw, parfum yi mi ngi ñëw, même traitement anti vergeture yi aussi war na ñëw très bientôt, parce que ñun liggéeyalu ñëw pour ñi xeesal kase. Man damay jaay aussi produit yoo xamante ne pour ñi nga xamante ne ay teint noir lañ, dañ préféré garder seen teint naturel. Damay jaay aussi teint marron. Damay jaay comme sama cliente yu nekk Paris, ñoom Adja Sow, borom les saveurs d'Asie bi nekk Italie, moom teint marron caramel lay jënd ci man. Am na sama cliente bu nekk Italie aussi, Khoudia Diop, borom Diva Fashion, moom dama koy jaay diw teint noir. Man dama nekk fii pour tout le monde, nekkuma pour ñi nga xam ne dañuy xeesal kase. Damay jaay diw aussi pour ñi nga xam ne xeesaluñu, di def traitement vergeture pour ñi nga xamante ni dañoo diw ba seen yaram yàqu, am ay xew, ñooñu aussi dama leen defal traitement.
D'accord, mu mel ni góor ñi war na xaar seen wàll.
Waa, góor ñi aussi am naa ay clients góor, parce que damay jaay ay savon de Marseille yoo xam ne pour xale góor yi la, savon yoo xam ne pour ay peau gras lay nekk ak yooyu, parce que d'habitude góor ñi loolu mooy seen problème, acné moo leen sonal ak ay peau gras, maanaam ay picc ak kanam yu niin yeeg yooyu yëpp. Par seen savon yi aussi cherul, góor ñi moom seen bourse cherul, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.